Kay.
Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey géew politique bi. Walf Quotidien xëy di ñu jàngatal njiitu réew mi Macky Sall ne sës na rëkk ca mur ba. Bokk na ci li tënk njiitu réew Macky Sall ñaar la: coalition Benno Bokk Yaakaar tàmbalee tas, am ñu fa jógee wutali ku jég politique bi, ku mel ni Idrissa Seck ma du moyu njiitu réew mi Macky Sall ak mouvance présidentielle bi. Leneen lu tënkaat njiitu réew Macky Sall di F24, kuréel a ngi ni taxaw boot lim bu takku ci ay kuréel. Lañ ca jublu mooy fexe ba neenal, maanaam gàntal troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall. F24 ne du fi amee 2024, njiitu réew Macky Sall waratul dagaan bato askan wi. Walf Quotidien ba tax na lii moo yóbbee tey njiitu réew Macky Sall sës rëkk ca mur ba. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen ki bi di L'Observateur génnagul mouvance présidentielle bekk élection présidentielle yu 2024. Ëllëgu coalition Benno Bokk Yaakaar wóoratul, ndax booba léegi am lu tàmbale xew ci bile Benno Bokk Yaakaar, am ñu fay jógee wutali feneen. Tey njiitu réew Macky Sall ba léegi munagul gindi askan wi, lett leen wala boog mu firi leen. Kenn xamagul ndax dina doon candidat am déet. Yéen cabinet ñàkk a leeralagu mbir yi mun naa gàllankoor coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax fu mu toll nii Benno kenn munagul wax ne am na plan B ku dul njiitu réew mi Macky Sall. Bu fekkee ne doonatul candidat, loole mun naa sànq bile coalition. Yéen cabinet di Tribune ne Idrissa Seck daanaka am na revanche ci kaw njiitu réew mi Macky Sall. Mel na ni remontada am na ci wàllu politique gannaaw na mu nar a gàllankoore coalition Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale. Mariatou Dieng di député parti Rewmi, bana coalition, bana groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, député non inscrite la foofee ci Assemblée nationale. Yéen cabinet ba tax na Idrissa Seck ak ndëgg sërëx yamuy tàmbale lalal njiitu réew mi Macky Sall ca pencum ndaw réew mi. Yéen cabinet di Sud Quotidien génnagul Assemblée nationale. Majorité ga Benno Bokk Yaakaar doon bakko, majorité goge tàmbale na nasax gannaaw député Mariatou Dieng bu parti Rewmi bana coalition présidentielle fas yéene topp ji Idrissa Seck. Yéene kabri ñu xaymal li mu député yi Benno amoon ci assemblée toll woon nañu ci 83, waaye nag tey ji Benno deltu na ci ginnaaw, lu toll ci 82 député dong ñoo fa desandi. Yéene kabi xëy amal taxaw seetlu ci doxalinu député Mariatou Dieng mile bu réew mi, ndax la daloon Mimi Touré keroog bu mu génnee ci mouvance présidentielle bi, maanaam groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, gars yi wut ay pexe ci saa si sukkandiku ci loi ne ci Assemblée nationale. Benno ne ñu koy jëlee ca pencum ndaw réew mi, ndax googule mbir du tamit gàllankoor député Mariatou Dieng bu parti Rewmi. Yéen a bi di Le Témoin génnagul parti Rewmi bu Idrissa Seck mi xam le ne moom mooy kàngam gi fës ci opposition bi, ndax moo jëloon ñaareelu place ci élection présidentielle yu 2019. Idrissa Seck moom bana mouvance présidentielle bi, wutali na géew politique bi, maanaam la mu ñàkkoon moom la bugg a dabbu filek 2024. Yéen a bi di Rewmi Quotidien dañu dégtal statut chef de l'opposition, maanaam ki ëpp doole ci kujje politique bi. Daanaka gaa yaa ngi koy xëccoo, bokk na ci njiitu réew mi, bokk na ci njiital parti Réew mi Idrissa Seck ak Ousmane Sonko. Yéen cabinet tey ji statut de l'opposition ana kan la ko njiitu réew Macky Sall di jox, ndax da koy daganal ci Idrissa Seck am déet? Yéen cabinet xëy di ñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Yor yor bi mu ñuy dégtal ne mais kutuur gamu dooraat ba moom njiital Pastef Ousmane Sonko ca Ziguinchor, xam le ne daal dogalu suñu borom rek moo mun a gàntal seen yoon, waaye nag du mbindeef. Ousmane Sonko yekk lu mel ne xeme nguurug Macky Sall ak li fi xew ci mim réew. Yéen cabinet critique ne li tàmbalee xew ci élection présidentielle, daanaka ndaw ñi fës nañ ci lool, dem nañu sax ba xalaatatuñu kàngam yi fi jiite woon ci wàllu politique, ku demee ni ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass njiital AFP, ba ci maître Abdoulaye Wade. Tey jii géew politique bi am na coppite, ndaw ñi ñoo taxaw tembe ngir dagaan bato askan wi jiite Sénégal ëllëg. Mu ngi ci yéen kaabi di Critique. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne sous mandat de dépôt ki nga xamante mooy Thioro Maxu Mandela, mbirum topp ka lañ ko toppee ba yóbbu ko fa nga xamante mooy sous mandat de dépôt. Yéen cabinet te moo ne de wér gu yaramam laajatul daanaka nekkinam ca kaso. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal itamit presse beek na muy jàbbante ci jamono ji ci kanamu yoon. Wóolu nañu tey ji ci àllarba ji Babacar Touré bu Kewelo, bokk na ci plainte goo xamante ne policier ba woon di Frédéric Napel moo ko kalaame woon ci 20 ci weeru février 2023 gi ñu ne. Bokk na ci wóoluwaat ki nga xamante ne mooy Moustapha Diop, directeur bu Walf TV ak Walf FM. Bokk na ci la tax ñu wóolu ko mooy dossier Pape Ndiaye mi ne ci kanamu yoon, seede la ci ngir ñu mun ko caa déglu. Yéen kaabi di Le Mandat moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di L'Évidence ne ci waxtu gi ñu toll, bu weesoo Pape Ndiaye, Moustapha Diop ak Babacar Touré, daanaka ci jamono ji nguur gaa ngi ci tànk ay journalistes yoo xamante ñoo dëkkee di critiquer nguur gi, ndax newul ne ñooñee la nguur gi tax.
A jóg ci jamono ji. Yéen kabi di L'Info di ñu dégtal jot nañ ko samp bees, nouveau CEMGA bi, commandement bi général Mbaye Cissé dikkaat na ci sas gamu ne dina ci béy waaram ci lañ ko dënk, dina fexe ba kaaraange gën a ñoŋ ci Sénégal, ci réew moo xamante ne daanaka ñu ngi koy bàkkee pétrole ak gaz. Kaaraange gi war nañ ko gën a ñoŋal, rawatina ci réew moo xamante ne daanaka ñu ngi bokk ci Sahel gi, te Sahel gi fépp lay yëngoo. Ba tax na sas wi daanaka dina ci béy waaram ngir fexe ba dooleel armée bu Sénégal. Yéen kabi di Le Soleil ne jigéen ñi seen doole yokku na ci bile forces armées sénégalaises. Fatou Fall moom lañ ci jot a sargal, takkal nañ ko gradu général. Yéen cabinet ci taarix mooy jigéen gi njëkk a takk gradu général, doon na médecin général mi nga xam ne mooy jiite bees hôpital principal bu Ndakaaru. Yéen bi moo ñu ko jéggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Stade ne Prime League gàngoog City ak Arsenal bu 19h00 jotee. Yéen bi di suñu lamb ne ba léegi jotaguñu dogal jëm ci combat googule Ama Baldé Gris Bordeaux. Combat ga fas na tagatembe tekk tekkaaralu promoteur ba Ibrahima Diop doon lu jaaxal ñëpp, ndax promoteur googe wóolu nañ ko ca CNG te nangoogul dem. Laaj daal di sampu ana kañ la ñu géewal ñaari mbër yi, Ama Baldé ak Gris Bordeaux bu Fass. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo.